Daal di tarxawu donc juriste ju Cheikh Tidiane it, nan nga gisee li nga xam ne rek mooy génnte gi ak lan ngay reetaan?
Non mais c'est Ma gisee photo bi Cheikh Niass, damay fàttali bu muy xataraay ne day jële Macky Sall da ko fi génn.
Cheikh Niass. Non, wala ba muy wax damay poser candidature.
Non, boobu sax man rey ma bu muy xataraay xaaju bu Macky Sall kiiwul bu koy jële pale ne moom mooy jële ci Macky Sall nan nii. Man su ma xoolee Cheikh Niass rek, sama xel loolu lay dem quoi. Jamono yi am su ma xoolee sëñ Cheikh bii rek tey, sama xel day voyager bi muy xaaju, bi muy xataraay ne dafiy jële Macky Sall quoi. Après ñu jékki-jékki rendez-vous bu mu joxe woon, kenn déggul Cheikh Niass après. Te pourtant moo joxe woon rendez-vous daa jékki-jékki Jékki-jékki yëg ne ku baax ki waxtaan na.
Gars yi koy jël ci suuf.
Loolu moom moo jaaxaloon ñëpp. Sëñ Cheikh amul benn problème, ku maanaam da nga koy xool rek xam ne ku ñàkk problème a ngi. Amul problème mu àdduna, amu ci dara ndeysaan. Eh sëñ Cheikh, wallaay ndeysaan, est-ce que ak a baax, ñu ngi koy ziar nag, macha Allah. Waaw, moom génn tey yuuxu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Damay sant Yàlla bu baax ci yuuxu ngi mu yuuxu nii. Xam la moo tax ma sant ci Yàlla?
Lu tax?
Te ñun ñëpp war see sant Yàlla. Mooy gis nga action révélatrice la def, lu am solo la. Moo tax ma ne la action révélatrice. Parce que xam nga ndeysaan, des fois ngay bëgg def lii, ndekete yaa ngi répondre nit koo xam ne mënta répondre ci loolu, bu la bëggu cee wax. Yow nga leeral ko te doo ko tey.
Ci naka?
Yenn télé yu baree bari, notamment muy TFM, muy Sen TV, ñu baree bari dañ jàpp ne état ñoom Walf la faral. État mu ngi def lu ne ndax Walf, parce que dañ mas a jàpp ne Walf moo fi nekkal ñii di waa Pastef, ñoom la àndal. Ba fi ñu toog nii dañoo jàpp ne Walf Pastef la fi nekkal. Léegi nag ñu jàpp ne Walf ci boppam état mu ngi am nu muy dundee moom, ñu jàpp ne Pastef am na nu muy dundee Walf. Moo tax d'ailleurs sax yenn kilifa yi Walf la ñuy waxee, duñu waxee ci yeneen canaux yi. Même premier ministre Ousmane Sonko sax buy wax ci yeneen télé yi, Walf lay waxee. Léegi nag ñu jàppoon ne Walf tey jii nii état bi mu ngi koy teg loxo. Léegi waa Walf génn leeral, te bëgguñu woon leeral lool. Est-ce que comprendre ñu la?
Xam naa bu baax.
Te buñ ne Walf nag da nga naan Cheikh Niass. Parce que héritage bi moo ko téye. Muy juróom muy Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko suñu borom xaaree aljana firdaws, barke yonent bi. Moom télé bi tamit doomam la. Moo yore, moo géré, moo génn nag leeral. Xam nga ay Moustapha Diop dañuy wax kenn du leen gëm. Moustapha Diop mi xam ne daanaka moo géré télé bi, day wax kenn du ko gëm. Mais tey kii xam ne jàppal ne moom mooy borom télé bi moo génn leeral ne ñii de bi ñu ñëwee ba léegi ñun, n'est-ce pas, contrat yi, publicité yeex yu ni mel, ñun jotuñu ci dara, aide à la presse tamit jotuñu ci dara depuis ñii bi ñëwee ba léegi, génne jooytu. Te pourtant ñeneen le contraire lañ jàppoon. Kon donc loolu man dama ciy sant bu baax a baax. Waaye moom tamit bu mu yuuxu, bu mu jooy. Mbir mi fa ngay comprendre ne dëkk bi ci boppam moo mel noonu, dëkk bee dëgër.
Sa ngéem.
Ku njëkk jooy da ngaa ragal.
Dëgg la.
Ku njëkk yuuxu da ngaa ragal. Parce que lu mu dee dee dee, Cheikh Niass mii bu ñibbee tey dina reer. Nañu wax dëgg.
Dafa leer.
Non, nañu wax dëgg.
Lu leer nga wax.
Non.
Non, dëgg.
Xoolal li ma la wax. Maanaam cas bi lu mu compliqué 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 compliqué, lu mu metti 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 metti, Cheikh Niass bu ñibbi, billaahi bu ñibbi otam lay dawal, te bu demee dina reer.
Lu leer nga wax.
Te bu tëddee du tëdd jékki-jékki courant bi nekk kamaj.
Non, loolu dëgg la moom.
Maanaam jeex pour nga war recharger, loolu moom lu leer la moom.
Te ñun loolu lañ dëkkee.
Waaw, ñun loolu lañ dëkk. Bi may ñëw mu ngi wis Jakarta laa yegg, muy wis di dal sama kaw. Fi mu ne maa ngi calculer sama ba léegi ci émission bi ndax bu ñibbee dinaa reer wala du ma reer.
Ndax du taw.
Maa ngi sànq li ma toog nii maa ngi calculer waale naan ndax moo ñibbee tamit ndax dinaa reer wala du ma reer. Boo reeree ba pare yaa ngi xalaat naan ngay jékki-jékki tëdd ba yenn heures yi courant bi ne dagaj, ngay xool ndekki di Wave 0 franc moo fa ne, nga ne laa làmb Orange moo ne xool nga gis fa 0 franc.
Nga ne xaar ma woo Tra.
Ma nga ne xaar ma woo Tra wala xaar ma woo Ndaas, ne ko Ndaas foo féete, sa Wave lu fa ne wala sa Orange moo ne lu fa ne, envoyé dara. Maanaam ñun suñu xel dalul, pourtant jooy ñëw dañoo toog émission ba jooy.
On tient bon.
Dañoo dem ci ay article bindal leen ñu ñuy jooy. Dëkk bi fépp dëgër.
Yaa la ko wax.
Keroog xale yi ñu ngi tooñ Ousmane Sonko, mooy anniversaire am ba. Ba ñëwee bu dugal Ousmane Sonko gis ne courant baa ngi signalé wala loolu rek.
Mais loolu est-ce que dëgg la, Cheikh Tidiane?
Ah, waaw, mën naa ne dëgg nag, la mooy problème bi?
Gardien yi fa dëgg rek.
Waaw, Mais mën naa nekk dëgg lan la.
courant day signalé. Courant mën na signalé.
Dëkk bee dëgër. Ousmane Sonko boo nekkee nit ku jub, boo nekkee nit ku jub, lii dal li may dal dalay dal.
Courant day signalé Dalay dal.
Nit ku jub moom yii dalay dal.
Waaw, parce que tam teewuñ seen làmmiñ de.
Te ñoom luñ gis nettali. Mais
Premier ministre këram si courant yi day signalé.
Day signalé, loolu laa réew bay bëgg de ñu ne courant baa ngay signalé, mais loolu day firndeel ne nit ki moom ci jub ga mu nekkoon si la nekk ba léegi nii.
Jigu ci de.
Des fois ñàkku ni premier ministre des fois day xool wéefam du fa gis dara.
La mu yoroon yëpp joxe na ko.
Waaw, la mu yoroon yëpp joxe na. Ku dul laal salaire am nañ waxan dëgg. Laaroo salaire, sàccoo, defoo ak jubadi, te dinañ ci ñëw après.
Ah laay.
Kon kooku tey jii mën naa toog banque, nañu waxan dëgg. Waaye lépp mënta rose chaque jour.
Déedéet.
Dëgg la.
Xool li ma la wax. Cheikh Niass, gis nga lu mu xataraayu xataraayu day reer guddi.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Ñun ñenn ci ñun duñ reer tey. Day dëgër. Day dem soxla ay jàppale kër ga.
Dëgër këcc.
Non non, billaay,
Cheikh Tidiane, s'il te plaît.
Mais dëgg la wax, lu wér la wax.
non, nañ wax dëgg la ñuy waxtaanee.
Wér lu wér la wax de, Yàlla xam na ko.
Dëgg la ñuy waxtaanee.
Sag la ñuy demee rek.
Sag la ñuy demee.
Waaw, sag rek.
Tara keroog maa ñëw këram, barki Yàlla, keroog bi may ñëw bi mu réparé machine bi, ñu toog cere jam waroon lekk, am ku fa jaar lekk cere.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xataraayu taraa ngi. Taraa ngi toog. Laaj ko, mu ngi nii toog. Ñëw maa ñëw ba këram muy réparé machine bi.
Sama jarbaat lekk sama reer.
Tara naan xaar mu génne cere ji, bi mu ko da ko wax rek sama xel dem ca cere tam xarit.
Wallaahi bale ko saa yi cere tam xarit laa toog.
Mu dugal ko sama xel ba pare.
Ñu toog di xaar ndaw si tàngalal ñu.
Ndaw si ñëw ne ko xaw ma kan lekk na cere ji.
Ne ma sama jarbaat bi jaar na fa.
Léegi ñun ñaar jamono jooju ñu soxla ay jàppale.
Barke alxuraan.
Affaire yi dëgër day metti fépp. Cheikh Niass, bul jooy. Contrat yi bu ñëwee boo waree am di ngeen am, di ngeen am, mais da ngeen di tey. Dëkk bi moo toll foofu, mbir yi moo dëgër.
Dafa dëgër. Cheikh Tidiane, nit ñi sonn ñoon.
Non
Dañu sonn kay.
Dëkk bi dafa dëgër
non, metti moom, dëkk bi moom
Dëkk
trop.
metti, dëkk bi moom metti na moom, metti na wax dëgg Yàlla.
bee dëgër, sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, dëkk bi moo dëgër. Yéen ay publicité ngeen di xaar. Ah, aide à la presse ngeen di xaar. Ah, ñun aide pour lekk amuñu ko. Yow aide à la presse ngeen wax, aide à la presse. Presse bi la ñuy aider, aide à la presse.
Te entreprise la yor quand même.
Te entreprise nga yaa ngi am ay revenu.
Waaw, entreprise, waaw, entreprise moom vraiment.
Seen YouTube bi mu ngi dox bu baax.
Waaw.
Walf Net mu ngi dox bu baax.
Te ñoom ñaari Walf lañ yor yu bokkul ak Walf net ak Walfadjri kii bi.
Maa la wax loolu. Waaye net baa ngi dox bu baax. Net baa ngi dox bu baax a baax. Xool seen direct yi. Aide à la presse. Aide à manger bi lay baaxul dara.
700 millions la, non?
Aide à manger fii ñun.
Aide à la presse du 700 millions la.
Waaye xaw ma nu mu toll.
700 millions la, bariwul.
Aide à la presse nga, aide à manger laa la wax ñun pour ñu xéwaloon dara baaxul.
Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla gis ñu dara.
Gisuñu dara ñun. Yow waxoo ci loolu nga bëgg ñëw ci presse bëgg koo jooytu naan yaa ngi door a comprendre situation TFM ah nangam nangam. Yéen jooytu leen, boo leen jooyee tamit du mujj fenn. Xam nañ ne yoru leen. Dëkk bi dafa metti. Waaye li xew ca net ba tamit yéen a ngi ciy am xaalis de leen leeral mbir mi. Net ba ñu ngi ciy am xaalis. Walf net boobu mu ngi génne alal, nan bàyyi mbalak yi, mu ngi génne alal. Cheikh Niass, nit da ngay sant Yàlla. Nit da ngay sant Yàlla.
Ah, ketal nañ leen, ketalati leen.
Parce que li daan am jamonoy Macky Sall amul. Mooy lan, dañ leen seen signal dañ ko daan coupé rek. Bi ñii bi ñëwee ba léegi coupé wuñu seen signal.
Waaw, loolu dëgg la moom. Kenn coppéwu leen.
Te yéen a ngi liggéey, nañ wax ni dëgg. Ñii waaja Bokar Thiam da daan restreindre seen signal, di leen coupé, di leen indi ay problème.
Moussa Bocar.
Ñii defuñu leen ko boobu ba léegi, ñu leen di bàyyi yéen a ngi liggéey aisément. Ba pare soo leen soxlaa ñu dem ba ñi ni sax naan ñoom ci boppam ñu ngi leen jox alal. Kon am na fu ñu leen teg. Ba keroog Ousmane Sonko, n'est-ce pas, félicité, remercier ñi mu jàppee ne ay journalistes yi ñuy def seen liggéey. Te ñoom waa Walfadjri kenn du leen ci génn. Comme ni ma ciy boole ndaas moom ci la bokk. Ousmane Sonko félicité na ko, remercier na ko, te moom mi dafa soxla ay jàppale.
Dëgg la, macha Allah. Dëgg la, soxla na ko te jooyul.
Jooyul, dafa banque mais jooyul.
Sunu télé bi soxla na jàppale.
Waaw, soxla nañ ay jàppale mais jooyuñu.
Waaw, soxla nañ ko de.
Mais sëñ Cheikh, boo jooyee nii jooy jooyaat ñun fu ñu jëm. Loo jooy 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 Cheikh otam boobu bu ko jaayee dootul jooy. Non, nañu waxante dëgg. Oto bi mu yor bu ko jaayee dootul jooy.
Waaw, oto la de, oto boobu.
Ñun dañuy génne jël Jakarta te pourtant amaan day gis nga Cheikh ñi muy kaasal noonu, ñi muy kaasal aide à la presse bu ñëwee mu jàpp ne ay journalistes dañu war a am ay chroniqueur, dañu war a am oto, ñi dañu war a am alal nangam nangam. Amaana ñenn ci ñun ñii liggéey bi ñuy def ñooñ duñ ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Demal ci télé yëpp. Télé yi ngay dem ñu leen di fay ay 600 000, ñi ñu leen di fay ay 700 000, ñun ñii liggéey bi ñuy def ñoom duñ ko def. Parce que yow li ngay def da nga ko gëm, da ngay pare ndànk dem jëm ñibbi.
Dëgg la. Jëm bi jeex na tàkk.
Bu fekkee da ngay dox sax da ngay dox, bu fekkee Jakarta ngay jël nga jël Jakarta dem ñibbi.
Damay dox. Waaw.
Booy tawte nga tawte. Parce que defoo ko pour ma sàmb, defoo ko pour ma demba, da nga koy def ndax da ngaa bëgg li ngay def, da nga bëgg sa réew. Te ñooñu xaaruñu dara ci état.
Kese kese kese.
Mais toog aide à la presse nangam nangam, aide lii na bëgg koo def am jooy. Bul jooy sëñ bi. Bu ñëwee moom di ngeen ci am. Mais bu fekkoon comme Tara wax na ko sànq, bu fekkoon moom laa lay wax ni bu fekkoon da ngeen dégg ne ñëw na tel organe am na, yéen amu leen, dans ce cas sax mën nañ wax.
Man damaa déggagul fu mu ñëwee. Dégguma ko. Voilà.
Mais déggoo ne ñëw na ñëpp ci yem. Sëñ Cheikh, bàyyil yooyu, bàyyil xaacu yi nag tam nga génnaat xaacuwaat ne da ngay kii jomaay de comme ni nga defoon Macky, mais loolu boo ko defee dootoo ko defate. Mun leen àdduna amul solo, ñun ñii tey ngi di nga reer te ñun wóorul.
Noonu ah jërëjëf, jërëjëf.
Aïcha, jërëjëf Cheikh Tidiane, am na solo bu baax a baax a baax. Donc ma daal di nuyu mbokk internet Allô Sénégal yi nga xam ne actuellement ñu ngi ñuy seetaan. Loo bëgg Fallou Koumba Dieng, jaajëfal naa ko bu baax a baax. Ibrahima Ndiaye, jaajëfal.